Alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci ndaje mu am solo mii, di ko teg ci loxol sunu kilifa gi di Sëriñ Koso, mu jot li ñu ko Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa penc mi, waaye di jaare ci ñoom di nuy siyaare Sëriñ Bachiru Mbàkke Anta Ñaŋ mi borom Daaru Muxti tey, ñaan sunu borom dëgëral ko te sàmm ko ba mu àggale mébét yi mébétal Maam Cerno ci keppaaru Sëriñ Tuubaa. Di siyaare njaboot gépp, waaye di siyaare waa kër Sëriñ Fallou Asta Dieye, Sëriñ Bachiru ak njaboot gi ci yitte ju ñu am ci yi seen wayjur yittewoo woon soxna su tedd si ba wutal ko bis di ko siyaare ji, mu bàyyi ko fi, ñoom itam ñu teg ci seen bakkan, waxtu wu at mu jot ñu woote fa, mbokk yépp fekk leen fa. Loolu lu am solo la, ñu ngi leen ciy ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla. Di siyaare bu baax nag kilifa yépp yi fi teew, mbokk yi, xarit yi, wëllëre yi. Waaw, li Sëriñ Koso wax nag dinaa ko def ngir ndigalam. Man fii fi la bokk. Soxna Faati Isa man may moom, sañ na maa wax loolu. Soxna Faati Isa moo jur soxna Aminta Mbàkke, mu jur soxna Xariloo, mu jur sama baay. Soxna Faati Isa moo jur Aminta Mbàkke, mu jur Roqeeloo, mu jur sama yaay. Kon moo jur sama yaay, jur sama baay. Loolu kon sama mbir la. Moo taxit ma sawar ci wuy si ci, rawatina muy koo xam ne nag ku bokkut ak moom ku ne bëgg ngaa bokk ak moom, ndax moom li mu doon démb, doon ko ci diine ji, doon ko ci mbokk gi, doon ko ci jikko yu rafet ak njàmbaar ak ngor, muy koo xam ne murit yëpp ko amee njukkal, murit yëpp ñoo amee njukkal soxna Faati Isa radiyallahu anha. Ba réew mi lëjee, tubaab bi yóbbu sëriñ bi, siiwal ay wax yu ñaaw ba ñu bari jaxasoo, soxna soosu moo taxaw dalal xel yëpp, defal leen. Kon man na maa wax ne murit yëpp amee nañ ko njukkal. Ba soxna su tedd sa làqoo ci Poroxaan it, taxawaay ba mu doon taxawu sëriñ bi, soxna Faati Isa moo ko àggale, ba tax sëriñ bi teg ko fi mu ko tegoon, jàppe ko li mu ko jàppe woon, di jëflanteeg moom jëflante goo xam ne néew na ku ko ci fekk. Kon jaadu na mu am bis ñu cay daje di ko ñaanal, di taasu ci barkeem, waaye di fàttaliku mooy kan. Di ci jaare nag fàttali mbokk jigéen ñi ñu xam ne am nañ ay royuwaay. Soxna Faati Isa, waxuma la réew mu nekk, waaye continent bi mu nekk waroon nañ koo jël boole ko ci seen li ñu ndamoo, wan nit ñi ay jaar jaaram ak taxawaayam. Maam Cerno doy na ndam koo xam ne sëriñ bi nee na lam yu xaalif nii fii sixarihi wala fii kibari, mooy koo xam ne ba mu doonee ndaw ba ni màggee mos a génn sama ndigal. Loolu jàmm ak njàmbaarama de, waaye liggéeyu soxna Faati Isa nag mooy koo xam ne Yàlla da leen a mooñaale mbaax, ñu bokk ci xeet woo xam ne xamuñ lu dul diine ak xam-xam ak ngor. Te loolu nag lu am solo la ci nit. Cosaan lu dëgër dana tax nit a dëgër, dana tax nit xam boppam, dana tax nit xam lan moo war doon jëmuwaayam. Mbokk wax na léegi ne bi Maam Cerno sañcee Daarul Muxti ci la njëkk a amee kër gu moom. Mbokk yi, 1912 wala 13, Maam Cerno gane àdduna 1865, dem ba 1912 wala 13 muy door a sam am kër boppam. Ndax lan? Tënku ci ndigal, nekk ci loxoy magam di sëriñam di kilifa, féete ko fépp nag, taxawul ko njaboot gi, ànd ak ñoom ba muy metti, ba muy tàng, ba muy jafe, ba bi lépp ñëwee, Maam Cerno mësta soppi ci la meloon. Di jàmbaari diine joo xam ne foo takk ñamal gi weesu na ko. Moom lañ xam ci ku gor 40 kilomètre. Mel na ne kon yeex naa samp kër, ba mu sampee kër nag tax na ñu fàtte kër yëpp, ndax suuf su mat 40 kilomètre nga gor ko. Ba tey jii damay wax ne gaa ñi jàmbaar lañ, waaye génn guñ 40 kilomètre.
Tey jii sëñ Ousmane ñoom génn gu 40 kilomètre. Kon jàmbaar mbër ci diine, ci xam-xam, mooy Maam Cerno Birahim. Kooku nag woy juróom luñ ko melal rek wax nañ dëgg, muy koo xam ne cosaanam diggante Mbàkke ak Kokki la. Njaga Isa ku ne xam na ko ci Kokki, mën nañu wax ne mooy baani Kokki asaani. Ginnaaw bu ko maamam sañcee moo sañcaat ko fi, moo ko dekkalaat, di jàmbaar joo xam ne ak njàmbaar moo ko yóbbu fee mu nekk ci Fuuta tey. Bañ ak noteel, bañ ak noonu, bañ tubaab, bañ ku bon moo ko taxoon jàmbaar tubaab ba gàddaay dem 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 Fuuta ba des fa, radiyallahu anhu. Moo ko meññi ak nag Ahmadu Soxna Buso mi nga xam ne moom lañ xam ci histoire maam Maaram mos a bind aw wasee ci moom, di seereel ak gëm yàllaam ak bëgg diineem ak njàmbureem. Bokk na ci wasee yi maam Cerno yi maam Maharam bàyyi woon di ci seereel loolu sëñ Ahmadu Soxna Buso moo jur Soxna Afsa mi ko jur. Kon mbokk Sëriñ Tuubaa lépp, ndax Ahmadu Soxna Buso mooy way jur maam Asta Waalo, kon ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba noppi it nag Soxna Faati Isa féete sëriñ bi ba soxna si làqoo, mu jël béréb taxaw taxawaay boobu. Sunu borom boole leen ba tey yoon wi di ndam muridiya di tedd nga ci àdduna ci diine ji. Kon ku sëriñ bi taxawal ko, waaye deesu ko tudd te tudduñ maam Cerno Birahim. Loolu nag mbokk yi aw sas la ci murid yëpp, aw sas la ci jullit yëpp, waaye nag aw sas la ci ku ñuy tudd ci tudd maam Cerno ak ku ñuy tudd ci tudd Soxna Faati Isa. War nga yëg ne am nga ndono lu ne ci sa ginnaaw lu rëy, loo xam ne dox di wëreelu waru la, sànq sa waxtu waru la, nekk ci loo xam ne amul njariñ waru la. Ndax ñi nga wuutu kenn mosu yor boobu taxawaay. Seen pësteef, seenu njàmbaar, ndax waxtu yi amoon la ñëpp am, waaye nag yittewoo nañ seen waxtu daf ci loo xam ne boo koy nekk da nga jàpp ne loolu xëyut ci ak dund. Kon foofu laay potox lu wax ne mbokk yi, rawatina mbokk jigéen ñi, nañ dellu ci jéem a xam Soxna Faati Isa, waaye jéem a dund ni mu doon doxee. Sunu borom nee na du sànk mukk jëf aji rafetal. Soxna si dëggal na ko. Dañ koy dañ fay ceen Jolof boobu yàgg na mbokk yi, 1908 wala 9 wala 1907, booba yàgg na de. Ab àll bu kenn nekkul la woon, toog na dir bu yàgg kenn nekkut fa, te tey jii ñu defal ko barab boo xam ne ay njaboot la yor, di ko wooteel bis boo xam ne fu la nit di jóge, di ci wàcc ci alxuraan, di ci jàng ci xasida loo xam ne mën naa yor réew, mën naa aar réew. Kon jëf ji du sànku, inna allaha la yudii'u ajral muhsinin. Kon nañu jéem a rafetal. Sëriñ Ousmane neen téeméeri daayira 60 di fa ànd di fa siyaare ji, loolu jëf ju baax la, du sànku, yàlla du ko neenal mukk. Kon fooy nekk fexeel ba jëf tey rafetal, te xam ne yàlla na ko gis, du sànku. Bu doon sànku Soxna Faati Isa fa mu nekk sori na. Bis ba mu génnoon àdduna ak suuf sosé mbooloo génn nañ fa àdduna, seeni barab raafu na, seeni jëf fàtte nañ leen, waaye moom mbiram diggante di yëkkati ko. Ay sëtaatam yoo xam ne xamuñ ko, xamuñ sax ay doomam, ay sët nañ doon dégg tey ñooy dajaloo fii di ko waajal ak màggal, di jóge fu ne dafa dem, di ci def alal ju du jeex ngir yàlla, di togg ay ñam di jox nit ñi, di jàngulu alxuraan, di leen teral ñu koy jàng. Loolu yiw féetewu ko kaw mbokk yi. Jëf jooju nag koo xam ne ka ko jëf sa maama am nga sas wu rëy lañ am. Ndax buñ jàngee histoire l'islam danañ gis ne jigéen ñi am nañ ci taxawaay bu am solo. Li naar yi wax ni góor gu màgg gu ne jigéen a ngi ci ginnaawam, wax ju dëggu la. Misaal maam Thierno doy na ci, ak njàmbaar ci moom la yem, waaye nag Soxna Faati Isa mooy way juróom. Boo toppee histoire loolu ngay gis. Kon am nañ sas wu rëy ci xam ne fi leen noonu lislaam bëgg a jëmee, daf leen ay objet, di leen jaay ay marchandise, di leen xumbale seeni mbooloo, weesu ngeen loolu. Ci lislaam nañu xam ne jigéen moo njëkk a tàbbi ci lislaam ginnaaw yonent bi yàlla Muhammad alayhi salaam yi yàlla yónni woon. Mën nañoo wax sax ne jigéen a tax mu xam ne yonent bi yàlla la, ndax keroog boo ko Jibril alayhi salaam fekkee ca xunti ma sako baat yam ko sax ba mu fa jógee daaw xelu ñëw këram, ñëw ne soxna Xadija sàng ma jommi naa li ma gis xamul lu mu doon. Mu defal ko, dalal ko, xamal ko ne ko yow lu baax rek ngay am, ndax lu baax ngay def. Moo ànd ak moom ba mu xam ne ab yonent bu yàlla yónni la sallallahu alayhi wa sallam. Taxawu ko ci léppam nag, di ko jox alalam muy dem di jaamu yàlla, di woote yàlla. Soxna soosu mën nañu wax ne mooy ndey ñëpp. Soxna Faati si ñoom ñëpp fa lañ sox, kooku lañ sox ko. Soxna soosu defar na aw ñam bis di ko yit yonent bi alayhi salaam.
Sunu borom ne Jibril demel ne Muhammad alayhi salaam, ndaw loolu di ñëw, Xadija nga noonu di ñëw andi ndab aw ñama ci nekk, nee ko bu dikkee borom moom mu ngi koy nuyu di ko xamal ne ko bég na ci moom, mi ngi koy dig njënd ci aljanna. Loolu soxna Xadija am na ko di dund, mu leer ko mu faa tàbbi aljanna. Yàlla yebal Jibril di ko sargal na ay taxawaayam. Loolu jëf jigéen na mbokk yi. Kon jigéen woyoful tuutiwul, kon moo jiitu ci lislaam, keneen ku ci dugg door cee dugg ginnaaw ki Yàlla yónni woon. Waaye jigéen it mbokk yi moo mujj ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam keroog bi muy génn àdduna ci penki soxna Aïcha la nekk, moo ko téye wuuf ko ba mu dog. Te booba mbokk yi soxna Aïcha xam nga ñaata at la am? 18 at. Fi jigéen di toll léegi dem kër fa la toll woon di ñuy wuuf yonent bi alayhi salaam muy dog di wuji boromam, ñu denc ko ci biir néegam, mu bokk ak moom néeg bi ci fanaan. Fee ñu denc yonent bi salaam, ku fa dem tey néeg soxna Aysa nga dugg, fa lañ ko denc mu dëkk fa ak moom. Bi bàyyam Seydina Abubakar faatoo ñu denc ko fa, mu bokk fa dëkk ak ñoom. Mu des benn barab mu ne nañ ma fi bàyyil, su ma faatoo ñu denc ma fi. Keroog bañ demee Seydina Omar ci mbaaxu jigéen ak seenu njàmbaar ak seen bëgg lu baax, Seydina Omar ñaan ko ne ko dama bëgg mooy ma ñu denc ma sama ñaari mbokk yi, ma dend ak yonent bi ak Seydina Abubakar. Soxna Aysa ne may naa ko, kon man bu ma faatoo nañ ma yóbbu ci armée ya. Keroog bi soxna Seydina Abubakar faatoo, Seydina Omar faatoo, ñu denc ko fa. Xam ngeen lu soxna Aysa wax ni néeg bi dootuma ci summi ku dafa def yaram mu ne ndax ab jàmbur a ngi fi, ab jàmbur. Omar yonent bi alayhi salaam mooy borom këram, Seydina Abubakar bàyyam, waaye Omar nag jàmbur la ci moom. Comme ñu ngi ko denc ci bër bi rek dootu summi ko ci biir néeg bi. Ana kooku ak jigéen ñi summi ko ci mbedd bi. Mbokk yi, jigéen buñ amee alxuraan jot ci tey jii di ko jariñoo, jigéen a tax. Soxna Xafsatu moo dencoon kamil bi nga xam ne tey moom la Seydina Ousmane jël sotti ko tasaare ko ci àdduna bañ jot ñun tey. Jigéen it moo njëkk a tuur deretam ngir lislaam jëm kanam, soxna Sumayya. Cër bu rëy la am ci lislaam, cër rëy. Fii ci suñu histoire it du ñuy sori, ay jigéen a fi yoo xam ne bu ñuy tudd mbaax di tudd njub faw ñu tudd leen. Bokk na ci sunu maam, maam Maharam, ab taawam jigéen la, soxna Mbàkke la tuddoon. Maam da ko jàngal, yar ko ba mu ràññee ko ci xam-xam. Bu góor ñi xëyee dem daara, dem tool ya, mooy bind àlluwa yi. Benn bis la xëy may ko ab jàmbur boo xam ne da keroog la ko mos a gis, muy Sëriñ Njàmbe Jaxate. Daa jàngi woon Fuuta, ñëw jaar ci daara ji, toog fa di dallu, bind àlluwa ya. Maam Maaram gis ko, wax ak moom, may ko soxna si. Ba mu koy may lu mu ko wax, loo yor? Mu ne ko alxuraan daal yor na ci Yaasin ba Naasi. Loolu mooy kenn soxna Mbàkke Awa Ñaŋ. Kooku mooy maam Xaalima Jaxate Kala, mooy maami tey Cheikh Mamadou Muntaxa al xalifatul am lil muridin, mooy maami Sëriñ Aliou Touré Touré. Kon ay kàngami diine la meññ, ndax ci mbaax lañ ko sos. Waaye loolu it lañuy wax soxna Faati Isa mii tey suñuy nopp. Keroog bu Maam Mor Anta Sali demee Kokki di lijjanti mbiram, keneen a ko taxoon a jóg, sottiwut. Soxna Afsa ne leen am naa ku fi nekk, ñu wax ba jubóo ca, ñu ne andi leen li ngeen di joxe. Ndekete sëriñ ba ñu dénkoon xaalis ba daa wadd ci yoonu te yëgu ko. Ñu ne ci néeg yi di wax rek, ginnaaw bi soxna Afsa moo jaar ca ginnaaw ne lu xew, ñu wax ko la xew, mu dem génn ay takkaayam ñoo jox leen, ne leen joxe leen ko. Takkaay yooyu ci la loolay am, moo jur kon barki ak teraanga ji am tey. Ay jëf la yu ay maam soso. Loolu lu ñu war a sàmm la mbokk yi, war ko duñ ko sàggane. Lu ngeen fi gis rek hasard du hasard, Yàlla daf dara ci hasard. Ñi tekki tedd am na faggute bu rëy bu newoon ci seen borom. Loolu nag ku mu ne ci say loxo boo ko sànkee boo la nga dem ko lay su borom. Kon li war njaboot gi mooy jub tey jubal, fu ñu mën a nekk nekk fa roy waay, ndax seeni maam ay roy waay lañu woon, ñoo gënoon ñi jamonoon teel, gën leen a jub, gën leen a baax, ëpp leen teraanga, gën leen koo xam. Kon ku doon na ñooñu war ngaa góorgóorlu, xam ne am nga sas bu rëy. Ñooñu ñoo dox ba na gën tey. Soxna maam Astou Walo ci histoire ku xam jàmbaar joo xam ne tey liñ liggéeyu diine li ci tekki rek ak njàmbaaram. Keroog ba sëriñ bu soobee bañ ba Maba Jaxu daanoo, ñoo doon ànd di xeex. Maba Jaxu daanu ñetti fan sëriñ bu soobee ñëwul. Mag ñi ne soxna Fatou Issa, soxna Maam Astou Walo na jigéen ñi firiku, ndax ab xare bu jeexee ñetti fan ku ñëw des bi ca xare ba. Mu ne leen sama doom du des ci loolu.
Te dee ba ci guddi lañ dégg fas yërëputal di ñëw. Bi mu summi ko lu mat nangami àndaar lañ génne ci moom ci ay bali fetal, benn dugg ci. Mbokk yi, ñooñu ñooy roy waay, nañu roy ci ñooñu te xam ne am nañ ndax am nañ roy, am nañuy roy waay. Mbokk yi, nañ leen téye te mooy leen di jéem a roy ci ñooñu. Waaye yu bees yi ñuy xëccoo alali àdduna ci takkaay, yéefar yee ko ëppale fopp di su ko nawee nit. Faati Isa mii lim am tey yooyu may ko ko, waaye nekk li war a ne yar njabootam, taxawu diine moo tax ba àdduna di tukki fu tudd mbaax tudd ko, lu ñuy séddale lu baax wàllam génn. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.